Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si ci bind bi di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Saadi rahimahullahu taala saraana si Jawaami al Axbaar bi nga xam ne dajale na si ay xadiis yoo xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne ci jawaami al kalim la bokk, maanaam kàddu yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko, donte ne ay kàddu yu gàtt la, waaye noona la ëmbee ay maana yu yaatoo yaatu, ay règle yu màgg ci diine. Mu dajale ci 100 xadiis yu manqué benn, 99 xadiis, wëlbatiku daal di koy sara ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar. Ñi taxoon ci xadiisub 22, 22e xadiis, di xadiis Abi Saïd radiyallahu taala anhu. Borom téere bi wax ni: alxadiis الثاني والعشرون عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الماء طهور لا ينجسه شيء. رواه أحمد والترمذي وأبو داود والنسائي. Xadis bii la ci borom téere bi teg, buñ ko déggee di xadis Abi Saïd Saad ibn Sinaan radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: almaau tahurun laa yunajjisuhu shay. Ndox mi nga xam ne ni dafa laab, ndox mu laab, amul lenn loo xam ne ni rek moo ko mën a sobeel. Xadis bi dinañ ci ñëw sax faram fàcce ak exception yoo xam ne dinañ ko ci wax, waaye ñu xam ci tàmbali ne xadis bi dafa ñëw di leeral règle bu mag ci diine bu aju ci ak laab ak ndox mi nga xam ne des na ko jëfandikoo ci ak laab, te mooy cosaan ci ak laab, moo xam ak njàpp la wala sangu farata la. La nga xam ne moom la jullit bi di jëfandikoo mooy am ndox. Ndox moomu nag li ci cosaan mooy ak laab, moo xam ndox mi Yàlla subhanahu wa taala wàcce la ci asamaan si mu di taw bi, wala ndoxi teen yi, wala ndoxi dex yi, wala sax ba ci ndoxu géej. Bépp ndox boo xam ne rek dafa des ci ak cosaanam ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, la say cosaan mooy ne lu laab la, lu ñu mën a jëfandikoo la, saa nga ci am benn sikki sàkk wala nga ci am deng-deng. Loolu mooy laa yunajjisuhu shay. Bu fekkee ne rek tahuur la, mu ne almaau tahurun laa yunajjisuhu shay, la ko mën a jële ci cosaan googa dinañ ci ñëw ba ñu mën a wax ne mënee su ko jëfandikoo ci ak laab. Xadis bi al imaamu Ahmad ak at-Tirmidi ak Abu Dawud ak an-Nasaa'i ñoom ñëpp solo nañ ko. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko, muy xadis bu wér. Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu wax ci xadis bi mu ne: hada al-xadis as-saxiix yadullu ala aslin jaamic. Xadis bi di xadis bu wér, dafa ñëw di tegtale, di wane benn règle ak benn cosaan boo xam ne bu dajale la, moo tax boole ko ci xadis yi, xadis bu dajale la. Aslu boobu mooy lan ak qaayida boobu, maanaam règle bi xadis bi ñëw di leeral, wa huwa anna almaa ay jamiu almiyaa Annaabi'ati min al ard. Mu ne alma, al boobu ñu def ci alma dafay tekki mboolem luy ndox, ndox mépp, lépp luy ndox rek. Nee na moo xam ndox muy génnee ci biir suuf la, tahiratun, lu laab la, loo mën a jëfandikoo la. Wa nazila min as-sama, wala muy wàccee ci asamaan, muy ndoxum taw. Albaaqi ala xilqatiha, ndéem rek ndox mooma mi ngi des ci na ko Yàlla bindee, amul ak soppiku, maanaam amul changement, ndox mi changé wul, sobe changé wu ko, wala lenn dugg ci soppi ko ba tuddeetuñ ko ndox, donte ne lu laab la. Loolu dinañ ci ñëw. Yenn saay sobe mën na saa dugg, ñu ne léegi ndox mi moom mënee su ko jëfandikoo ndax sobe su dugg, wala la sa dugg du sobe waaye soppi na ndox mi ba nga xam ne kenn dootu ko tuddee ci ndox. Comme boo jëloon baraada bi def ci ndox ba mu kii, teg ci taal bi ba mu bax, nga def ci war bi, bu ñëwee dootuñu wax ndox, ataaya la ñuy wax, daf ne am ndox la. Ok, mën nañ koo jëfandikoo ci ak laab, doona ne comme ataaya ji rek moo fi nekk moom, xaar ma jàppee ko, mënut a jàpp ndax du ndox. Kon génn na ci cosaanuk mbindam. Loolu mooy albaqi ala xilqatiha aw almutagayira bi maqarriha aw mamarriha. Lu am solo mu ndox mi it mën na am tuuti changement, mën na am soppiku, waaye la ko soppi cosaan nga mu nekk ndox mi noonu la mën a mel, wala fa mu nekk. Comme bu fekkee dex gi nekk foo xam ne suuf su xonq la, wala ndox mi jaar foo xam ne suuf su ñuul la, wala mu xaw a am lu weex, ah loola du soppi ndox mi, maanaam ndax foofa ndox mi nekk barab ba moo mel noonu, loolu soppiwu ko. Wala suufus ban la, ah man ngay jàpp sax yenn saay ba gis ban bi ci suuf, loolu soppiwu ko. Loolu mooy ndox mi nga xam ne almutaxayira bi maqarriha wa mamarriha, wala fu mu jaar, loolu soppiwu ko. Aw bima yulqa fiha min altahirat walaw taxayuran kathiran, wala loo xam ne ndox moo xam ne am na lu sa tàbbi ci loo xam ne lu laab la, donte ne soppiku, nee na soppiku googu yaatu na, du soppiku gu ndaw. Fekk rek ñu ngi koy tuddee ndox, loolu mooy règle bi. Lu mu soppiku soppiku ndox mi la ñuy wax. Sànq dama la ne lii ataay la tudd léegi, dootul ndox. Kadalika boo jëlee ndox mi njar ko ak bisaab, def ko jus, kenn dootul wax ndox. Boo bëggee naan jus bi doo wax may ma ndox ma naan, ah danaan may ma jus bisaab. Kon bisaab la, nekkatul ndox. Waaw, loolu mooy bu fekkee dafa taxayur ba génn ci turu am ndox. Fii nag taxayur bi donte ne bari na, maanaam changement bi, waaye génnul ci turum ndox, ba léegi ndox la. Mu ne bu boobaa ci xaalaat yi yépp tahiratun, fay nekk loo xam ne lu laab la, tustaamalu fi taharati wa gayriha, des na ko jëfandikoo ci ak laab, moo xam ci ak laab la wala lu dul ak laab, mën nañ koo jëfandikoo. Ndox mooma mën nañ koo jëfandikoo ci ak laab. Wala yustathna min hada alkalaam aljaamic illa almaau almutaghayyiru lawnuhu aw tacmuhu aw riixuhu binnajasati kama fi baadi alfaadi hada alxadith. Mu ne kon cosaan bi ak règle bi ñu la wax léegi ne la liy cosaan ci ndox mooy ne lu laab la, duñ ko bàyyi, duñu génn ci cosaan booba ak règle booba lu dul ndox moo xam ne dafa changé. Li changé ci moom benn la ci ñett yi, moo xam cafka ga la, cafka gi, wala xet gi dafa am léegi lu muy xeeñ, wala Wirgo wi, muy couleur bi moo soppiku. Ñett yi bu fekkee dafa soppiku, moo xam sobe moo ko soppi wala du sobe, loolu mënuñu koo jëfandikoo ci ak laab. Bu fekkee sobe la moom leer na, sobe moom bu su duggee bu soppi ko jeex na. Kadalika même bu fekkee du sobe, waaye ndéem benn ci ñett yi soppiku na ci ndox mi, couleur bi wala cafka gi wala xet gi, mu am beneen couleur bokkul ak couleur ndox. Nag bàyyi xel lañu waxoon sànq, jubluwuñ ci ndox mi fa mu nekk moom loolu mooy cosaanam, noonu la mën a mel. Bi beneen couleur la boo xam ne ndox mi melul woon noonu, mais daa am lu ci dugg. Bu boobaa mën ñu ko jëfandikoo ci ak laab. Nee na comme ni mu ñëwee ci yenn riwaayaat ci xadis bi ci yenn riwaayaat dafa ñëw ci almaau tahurun la yunajjisuhu shay'un, illa mu daal di indi benn exception ne ma taxayyara lawnuhu aw riixuhu aw taamuhu, lu loo xam ne dem na ba cafkaam soppeeku wala couleuram wala xetam, waaye ndollite googu wérul ci xadis bi. Donte ne wérul, consensus la ci borom xam-xam yi, dëppoo nañ ci maanaam moom ne ndox benn ci ñett yooyu bu soppeekoo mënee su ko jëfandikoo ci ak laab. Mu ne wa qad ittafaqa al ulama ala najasati al maai al mutaghayiri bin najasa. Kon commencé ngeen gis exception yi leen waxoon sànq ci ne xadis bi bam ne al maau tahurun la yunajjisuhu shay, loolu dafa am, dafa globalise, dafa yaatu ne ndox mi feeg laab na dara mënu koo soppi. Léegi nag tuddal na la fii yenn exception ci soppi googu. Bu fekkee ne nee na sobe moo si dugg, ndox ma sobe moo ko soppi, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne bu boobaa ndox mi mënee su ko jëfandikoo. Bu boobaa ndox mi sobe lay nekk. Ndox bu ko sobe soppee rek sobe la, ndox ma sobe la. Sobe bu su duggee ba soppi ko, ndox ma sobe la. Waaye sobe mën na see dugg te du ko soppi. Maanaam ndox mu bari lool, ndox mu bari lool, tuuti sobe dugg si, comme géej gi. Géej nit mën na see dugg def fa ay besoin, te géej la ba léegi, waaye mën koo jëfandikoo ci jàpp wala sangu wala dex. Dex gi nit si tuur ndox, tuur si ndox, maanaam gaanuwaay, wala ñu sànni si ay kii, teewul mënees na ko jëfandikoo ndax bari waayam dafay kii. Kadalika teen bi, nit bu si sotti woon sobe, teen nit bu sotti woon sobe, ñu xam ne teen bi dafa bari ndox, ndox mooma di dem ak ñëw mooy tax ba sobe soosu tuuru si mënu koo soppi. Comme ni ñëw ci yenn xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko ci biiri Budaa, benn teen la woon, ñu ne ko teen boobu day yeesaay nit ñi dañ say sànni ay mbalit ak ay nangam ak nangam. Mu wax leen xadiis bi ne leen almaau tahurun la yunajjisuhu shay. Kon xadiis foofu lañ koy déggee, ndox mu laab, maanaam bu bari, bu laabee sobe bu su duggee te sobe soos mënu koo soppi, ndox mi du génn ci ak laab, lu laab la. Dana bokk na ci tegtal yi boroom xam-xam yi tegtaloo ci ne ndox mi sobe la bu fekkee ne sobe daf saa dugg, laaya ji mu tudd fii bam ne wastadalla alayhi limaamu Ahmad wa gayruhu bi qawlihi taala xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmu alxinzir ila axiri alaya, yani wa mata daharat awsaafu hadihi alashyaa almuharrama fi alma saara najisan xabiitha. Mu ne alimaamu Ahmad rahimahullah ak ñeneen ci boroom xam-xam yi sukkandiku nañ ci laaya ji ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu araamale li ñu tuddee almayta, muy medd. Medd mooy lépp loo xam ne dafa dee te deewul ci rendinu sharia, renduñ ko nañ ko waroon a rende ci sharia, mooy yi nga xam ne dañ ko dagana la lekk di ko rend ci bàyyi may, moo deewal boppam mayta la, loolu sobe la, desu ko lekk. Wa dam, Yàlla it araamal na li nga xam ne mooy addam. Addam mooy deret. Deret daf ko araamal ci ñun, waaye liñ ci juddu fii ci deret mooy addamul masfuux, te deret jooju sax moo tax ñuy rendi. Ba kii rendi bu jaalalee paaka bi fam ko war a jaalale, deret jooju sànni dal di génn, damul masfuux noonu muy génne noonu, deret jooju dafa xaram, loolu tax ñu koy génne. Ak lor la ak sobe la ci bu desoon ci yaramu bàyyi ma boobu. Ba tax na bàyyi ma bi bu deewoon te rendewuñ ko noonu mu nekk sobe, ndax loolu dafa des ci yaram wi. Te dem na ba xam-xam yi àddina wàllu médecine génne na deret jooju bu desee ci biiram am na ay soppiku yu muy def ci ndawal la, bu ko nit ki lekkee mën na koo lor. Kon loolu tax Yàlla subhanahu wa taala araamal. Kon loolu la njublu ci addam. Wa laxmul xinziir, li nga xam ne mooy yàpp mbaam, yàpp mbaam xuux, muy porc, porc lañ, porc dafa xaraam, dafa xaraama. Ñu ne araam gi mu araam moo tax mu nekk sobe. Kadalika bu fekkee dafa làmboo akum ndox wala mu soppi am ndox wala mu dugg ci am ndox, ndox moom dafay sobewu. Mu ne ci loola la sukkandiku ci ne melokaan yi bu feeñee ci ndox mi dafay daal di nekk sobe. Mu ne wa hada al xadis, xadis bi nga xam ne moom lañu tiim, wa gayruhu ak yeneeni xadis, yadullu dafay tegtale ne ala anna al maa al mutagayir bi tahirat, ndox moo xam ne dafa soppiku, dafa changé ci la ko soppi nag lu laab la, tahurun dafay des di laab, ndox mooma dafay des di laab. Ngeen bàyyi xel la ma leen waxoon, feeg ñi ngi koy tuddee ndox, feeg mi ngi des di nekk ndox. Wa ala anna ma xalat bihi al mar'a la yumna'u minhu mutlaqan, wala ndox moo xam ne jigéen wéet naag moom jëfandikoo ko mu des, ndax loolu it am na ci boroom xam-xam yi ci ngir yi ñu naan la jigéen bu fekkee dafa jëfandikoo am ndox bu desalee yow waroo ko, mënoo see jàpp, mënoo see sangu, mënoo see jàpp, mënoo see sangu. Te loolu amul tegtal bu wér ci sunna bu koy tere, bal xadiis bu wér ñëw na ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jëfandikoo fadl Maymuna, fadl Maymuna sunu yaay jooju Maymuna bint al-Harith al-Hilaliya ummul muminin, daan na jëfandikoo am ndox bu desalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ko ci ak laab. Dafay wane ne kon jigéen jëfandikoo ndox mu des du ko génne ci ak laab. Kadalika sunu yaay ja Aïcha radiyallahu taala anha mu ne man ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu sangoondoo ci menn ndab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tànk may tànk ba ma naan ko desal ma, desal ma, xatta aqula lahu daali daali. Boroom xam-xam yi ne kon bokk gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ko moom ndab li, te tekki ne kon jigéen di jëfandikoo am ndox, ndox moom du ko soppi. Bu doon loola daan ko déedéet, xaaral ba ma pare, yow nga ñëw jël ndox mi dem sangu ci. Ah, idan moo tax mu wax la fii mu ne wa ala anna ma xalat bihi almar'a la yumna'u minhu mutlaqan. Jigéen bu wéetee akum ndox jëfandikoo ko, ndox moom nga am nga droit jëfandikoo ko bu desee fekk comme ni ñu ko waxoon, fekk sobewul wala mu changement boo xam ne génn na ci am ndox. Mu ne wa ala tuhuriyati man gamasat fihi aw man gumisat fihi yadu alqaa'im min nawmi al-layl. Kadalika.
Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu teree nit ki bu jógee guddi ci ay nelaw mbaa mu yeewu ci fajar gi, bu mu jël loxoom daldi koy dugal ci ndox mi, waaye na raxas loxoom yi ci biti ñetti yoon ba noppi. Soo bu fekkee ndox moo xam daf si dugal loxoom di tànk di ko jëfandikoo, bu mu ñëw rek dugal ci ay loxoom, ndax dane fa innahu la yadri ayna baatat yadu, ndax moom xamul fu loxoom yi fanaan, loxoom yi mën na am sobe. Kon bu fekkee dafa am sobe nga ñëw dugal ko su ndox mu tuuti, dafay sobe la ndox mi. Borom xam wuute nag ndax loolu dafay sobale ndox mi wala tere googu dañ ko tere ngir leneen. Am ñu ne dafay sobelo, moom mu ne la fii du sobe, maanaam même bu su dugalee loxoom bu fekkee ci nelawu guddi la jóg. Wa innama yunha alqaa'im min an-nawmi min ghamsiha hatta yaghsilaha thalathan. Dañ ko tere naam, waaye ndox ma du sobewu, maanaam bu fàtte woon nit ki bu jógoon fajar robinet yi tëj te am na ndox mu mbay woon ci siwo bi, bëgg koo jëfandikoo ci jàpp wala sangu, moom mu fàtte ne dafa war a raxas loxoom yi ci biti ñetti yoon soog ko utiliser, ñëw rek dugal ci loxoom. Ñi naan la dafay sobe, boo dañ naan ndox mi moom mënatoo koo jëfandikoo, wutal meneen ndox mbaa nga tiim. Ñi nga xam ne naan la déet ndox mi du sobewu, bu boobaa mën nga koo jëfandikoo. Kon tere gi ñoom dañ ne tere gi lenn la, waaye ndox mi loolu du ko sobeloo. Moom borom téere bi ci loolu la tànn, loolu la tànn. Mu ne wa amma al manu min al maai fala yadullu xadis alayhi, maanaam tere ñu tere la ndox mi ne la comme da nga ciy dugal sa loxo dootoo ko jëfandikoo, nee na xadis bay tere loolu waxul loolu, waaye borom xam-xam ñoo ko ci déggee, maanaam li ñu tuddee yilla. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu teree dara, borom xam dañ naan dañuy xool lan moo tax mu tere ko, lan moo tax ñu tere ki jóg ci ay nelaw jël loxoom di ko dugal ci am ndox. Ñenn ñi gis ne da koy sobeloo, ndax li yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci même xadis ne fa innahu la yadri ayna baatat yadu, ndax xamul fu ay loxoom fanaan. Ñu ne kon xëñ na loxo bi mën naa am sobe, mu ñëw dugal ko ci ndox ma, te boobaa ndox ma dafay sobewu. Mu ne wal maqsuud, kon jubluwaay bi liñ bëgg a wax, anna hada alxadith yadullu ala anna almaa qismaan. Xadis bi kon dafay ñëw di ñu wax ne ndox ñaari façon ndox ñoo am. Ngay dem ci yenn téere yi ñu lay xamal ne ndox ñetti façon la: tahuur ak taahir ak najis. Tahuur mooy bi ñu leen fi doon wax sànq, mooy bépp ndox boo xam ne dafa des ci cosaan ba ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, dara soppiwu ko, loolu tahuur la, mënees na koo jëfandikoo ci laab, jàpp, sangu, mën nga ko jëfandikoo ci lu ne, loolu tahuur lañ koy tuddee. Nee na ñu ne am loo xam ne taahir la, du tahuur waaye taahir la. Mooy lan? Ndox moo xam ne daa am lu ko rax, waaye la ko rax lu laab la. Ndox moo xam ne am na lu ko rax, waaye la ko rax lu laab la, bu boobaa taahir lañ koy tuddee, mënees na koo jëfandikoo ci lu ne ba mu des ci ak laab. Mënoo koo jàppee, mënoo koo sangoo farat, loolu la ñuy wax. Ñu ne ñetteel bi nag mooy najis, ndox moo xam ne moom daa sobewu, sobe dafa làmboo ak sobe. Ñeneen ñi ci borom xam ne la déedéet, ndox moom ñaari façon rek, te moom loolu la tànn. Allaama Sa'di nee na ak yeneen borom xam yu bari nee la alquran ak sunna boo ko càmbaree doo su fekk lu dul ñaari ndox. Taahir boobu amul cosaan, tahoor moo am ak najis. Moo tax am na fii xismaan, mu jiital najis bi, mu ne najis wa huwa ma tagayyara ahadu awsaafihi bin najaasa qalilan kaana aw kathira. Ndox moo xam ne dafa sobewu mooy bépp ndox boo xam ne benn ci ñett yiñ la waxoon soppeeku na ci, cafka ga wala wirgo wa wala xet ga, moo xam dafa néew wala dafa bari, moo xam dafa néew Wala dafa bari, fekk soppiku na. Bàyyil xel ci loolu, maanaam dañ ne la soppiku na. Wax naa la sax ndox mi bu baree ba loolu mënu koo soppi, kenn du wax ne najis. Comme géej, nit ki taxaw fii tuur ndox ci géej gi, taxaw fële di jàpp léegi, te moom moo tuur leen ndox, tuur ndox léegi ci géej gi, demaat fële di jàpp, ndax loolu mënta soppi ndox mi. Waaw, waaye fii dana la ndox moo xam ne dafa soppiku ci sobe, soppiku na, moo xam bari na wala néew na, bu boobaa ndox moom najis lañ koy tudde, maa un najis. Ñaareel xaaj bi mooy tahuur. Tahuur wa huwa ma laysa kadalik, mooy lépp loo xam ne nii rek maanaam ndox ma dara soppiwu ko ci ñett yim leen wax sànq, benn soppiwu ko ci, moo xam sobee si dugg te soppiwu ko, wala lu laaba si dugg te soppiwu ko, maanaam ndox ma des na ci na ko Yàlla subhanahu wa taala bindee woon. Mu ne wa anna ithbaata nawin thalith la tahur wala najis bal tahir gayru mutahhir laysa alayhi dalilun shar'i fa yabqa ala asli tahuriya. Mu ne ñi nga xam ne dañuy ñëw di saxal beneen façon buñ naan tahir, ne du tahur du najis. Yàlla subhanahu wa taala wax dana wa anzalna mina samaa'i ma'an tahura, tahur la wax. Ñu ne la am na boo xam ne du tahur te du najis, du lu laab, du lu sobew, waaye dañuy wax naan moom laab na ci jëmmam waaye mënta laabal. Loolu tax ñu tuddee ko taahir, ay taahirun fi nafsihi gayru mutahhir. Nee na loolu amul cosaan, amul lu koy tegtal, tegtal bu wér ci sharia. Kon daal mu ne kon dañuy des ci cosaan ci Alxuraan ak sunna, ñaar yooyu la saxal, muy tahuur ak najis. Moom dafa bokk ci ñi tànn loolu ci boroom xam-xam yi. Wa yuayidu hada al umuma qawluhu taala, mu ne bokk na ci liy tegtale maanaam généralisé gi ñu généralisé ne ndox moom imma tahir la wala najis, borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne qawluhu taala falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba, wa hada aamun fi kulli ma liannahu nakiratun fi siyaqi nafi fa yashmalu kulla ma'in xaraja minhu almaau najis lil ijmaai alayh. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ne bu ngeen demee ba amoo leen am ndox, maa an foofu nakira la, am ndox maanaam ndox mu mënti doon, maa an la wax, ndax dafa ci kàllaame arab nakira muy gis nga ñaari tanwin yooyu, ma nakira bu fekkee dafa ñëw ci siyaaq nafi, maanaam wax joo xam ne négation la, fa lam tajidu, lam tajidu dañoo dàq ne loolu amul, loolu dafay ifaada al umum, maanaam dafay tegtale ne ndox mu mënti doon la Yàlla subhanahu wa taala di wax. Fekk amoo ndox rek, moo xam ndoxu géej la, moo xam ndoxu dex la, moo xam ndoxu robinet la, wala ndox moo xam ne sax am na lu ci tàbbi te soppiwu ko, lépp ndox la rek. Yàlla dane boo amul ndox ci ngay tiim. Lu ñu ciy déggee mooy boo amee am ndox ak ndox mu mënti doon, fekk du sobee ko soppi wala soppiku na ba génn ci turum ndox, danga ko war a jëfandikoo booy julli, waroo tiim. Amma ndox moo xam ne nee na dafa sobewu, li ko génne ci li ñu généralisé fële mooy consensus borom xam-xam, al ijma, comme lañ leen waxoon sànq ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne am ndox bu soppi ko ci sobe, sobe la, mënee su koy jëfandikoo. Kon consensus boobu mooy wane ne ñaar la, imma ndox moo xam ne dafa sobewu wala ndox moo xam ne tahuur la, ñaar yooyu rekk am. Mu ne wa dalla hada alxadis ayda an al asla fi lmiyah altahaara. Xadis bi dafa ñëw di tegtale ne kon lii cosaan ci am ndox mooy ne lu laab la. Boo doon dox ci àll bi wala ngay dox foo mënti dox ba gis am ndox, julli jot, bul fa nekk naan ah ndox mi man wóoruma ndax nangam mës na fee def nangam wala dara mës.
Déedéet, li cosaan mooy ne lu laab la ba keroog ngay am yaqiin ci ak sobeem, ba keroog ngay am yaqiin ci ak sobeem, wala nga gis ak soppikoom ba ci benn ci ñett yi ñu la wax léegi, ci xet ga wala ci couleuram wala ci cafka gi, nga xam ne kon lii laabul, mu ne su ko jëfandikoo. Wa kadhalika gayruha. Moo tax ci wàllu woowu nga xam ne règle bu mag la ci diine, ne al aslu fi l miyah al tahaara, li cosaan ci mboolem luy ndox ci kaw suuf mooy ne lu laab la. Al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala loolu la indi ci téeréem bi mu def ci al qawaid, muy ab nose, manzumatu al qawaid al fiqhiya, ba mu ne wal aslu fi miyahina al tahaara, wal aslu fi miyahina al tahaara wal ardi wal thiyaabi wal xijaara. Liy cosaan ci am ndox mooy ne dafay laab fekk am ñu yaqiin ci ak sobeem. Kadalika li cosaan ci ak suuf leen waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa defal suuf si yaag mu di julleekaay waaye mu di tahuur. Fu waay julli fekk mën ngaa julli fa fam la fekk, fa la julli fekk mën nga faa julli, barab bu laab la. Bu fekkee amoo ndox moo jàppee mën nga see tiim. Kadalik li cosaan ci kaw suuf mooy ne foofa fu laab la ba keroog ngay am yaqiin ci ak sobe. Kon loolu la wax ci alqawaid, loolu la waxaat fii ne al aslu fi lmiyaahi altahaara. Loolu règle bu mag la ci diine. Al aslu fi lmiyaah altahaara, li cosaan ci am ndox mooy ne dafay laab. Xadis bi ñëw di ko dëggal, almaau tahurun laa yunajjisuhu shay. Xadis bi dalil la ci qaacida boobu, ndax lii di alqawaid alfiqhiya di règle yooyu, règle boo si gis dafay am tegtal ci alquran ak sunna, dafay am dalil. Li tax borom xam mi tënk règle yooyu, dañoo sukkandiku ci ay texte ci alquran ak sunna ba tënkal la règle yooyu, ne la lii ñooy ay règle yi fiq, par exemple qawaid fiqhiya. Mu ne wa kadalika fi gayriha, fa mata xasala alshakku fi cheyin minha hal wujida fihi sababu tanjiisi am la, fal aslu tahaara. Mu ne moo xam ndox la, moo xam leneen lu dul ndox, li Yàlla subhanahu wa taala bind ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu bindal lim ñu bindal ci kaw suuf, daal di koy daganal ci ñun. Maa fi xalaqa lakum maa fi l ardi jamia. Léegi Yàlla subhanahu wa taala lim ñu bindal ci kaw suuf, li ci cosaan mooy ne lu dagan la, lu laab la, ba keroog dalil di ñëw di la tere ne ah bàyyil nangam, lii bàyyi leen ko, lii bu leen ko def, lii bu leen ko def, lii laabul, lii nangam, lii nangam. Comme li ñu wax sax ci aaya ba mu génnee mayta, génne mbanquux, ah loolu dalil la ko génne. Moo tax borom di wax ne boo gisee yi xaraam Yàlla subhanahu wa taala di ko lim, lu limu la, li si leneen lu ñu limu lu dagan. Qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman illa, mu commencé, maanaam mënuñoo lim li dagan yëpp, li dagan moo gën a bari. Comme li aaya bi ñu leen wax sànq, xalaqa ma fi l ardi jamian, maanaam loo gis ci kaw suuf rek Yàlla subhanahu wa taala bindal ñu ko ci kaw suuf, liy cosaan lu laab la, lu dagan la, fekk dalil ñëwul. Am nga fitu jëfandikoo ko fekk dalil ñëwul. Bu doon rëbbkat nga nekk ci àll bi di rëbb, gis animal boo xam ne bëgg nga koo rëbb te yow wóoru la ni lii dagan naa lekk am déet, nga rëbb ko, daal di koy lekk, dagan na ci yow fekk xamoo ak araama, fekk xamoo ak araama, wala nga dellu ci règle yi nga xam ne moo ñëw di xaraamal ci wàllu rëbb. Rëbb it am na ay règles yoo xam ne ñooy ñëw di la tënk. Par exemple Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu araamalee kullu di naabin min assibaa wa kullu di mixlabin min at-tayr, yu bari animaux yu bari def ci dugg. Mooy lan? Bépp animal boo xam ne dafa am li ñu naan sell di ko rëbbee, sell ak di ko rëbbee, naab min assibaa, Ak bu fekkee ci picc yi la yi naaw, mixlab. Mixlab mooy we ay, bu dee ci picc mixlab lañ ko tuddee ci arab. Moom it da koy rëbbee comme aigle yi, ah, loolu lay rëbbee, loolu daganul la lekk. Bu dee rab buy rëbb la comme gaynde ak segg ak bépp rab boo xam ne dafay rëbb ci di jàppee ay sellam, daganul ci sharia. Kon règle boobu yu bari mën na see dugg, rab yu bari. Boo gisee ab rab nga xool ndax dafa am sell wala amul sell, wala ndax day rëbbam déet, mën ngaa àtte ci daganam ak xaraamam. Waaye bu fekkee ne duggul ci règle boobu te amul texte bu ñëw di ko tudd moom ci jëmmi boppam ne dafa xaraam, ndax am na ay rab yoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp it dañ leen a tudd, jaar ci seen tur ne rabu sàngam dafa xaraam, daganu la lekk, rabu sàngam dafa xaraam, daganu la lekk. Li ci des yëpp ay dagan, li ci des yëpp ay dagan. No, loolu dafa bokk ci yusru sharia, maanaam ak jàppandal ak woyofal gi sharia woyof ba lépp loo xam ne nii dafa xaraam da koo lim mu nekk ci téere bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ba dootuñu araamal lenn mbaa ñuy atte ci sobek lenn lu dul loo xam ne nii texte dafa ñëw di ko wane. Kon lii cosaan mooy ne lu dagan la, lu laab la ba keroog muy génn règle boobu, ndax beneen dalil bu ñëw di ko wane. Xadis bi kon xadis bu màgg la ci bunt bi, di buntu ndox mi ñuy jëfandikoo te bis mu ne lañ koy jëfandikoo, lan moo ci laab ak lan moo ci laabul. Loo tax al alaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala boole ko ci al ahadith al jawami. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.